Ab nuyoo akub ziyaar ak ñaan gu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem Cheikh Mouhamadou Rafaayil mi nga xam ne taxawaayam ci lislaam ku ne xam na ko, waaye nag sag gu ñuy sagoo ne Cheikh Mouhamadou Rafaayil mooy taxawu liggéeyub lislaam bi nekk fii fi Aliya. Ah, wax dëgg Yàlla, sag la de. Nu ci santaat Yàlla nag, ndax taxawaay bi muy taxaw fii, bi Yàlla dogalee sëriñ bi am yittey bëgg moom mu taxawu ko, te ndigal képp la ko ciy jox, mu jëfe ko ni mu ko bëggee, te loolee ca la nekk ba tey. Sunu Borom taw féexe la ñu ne man mii la yónni woon ca moom, ne ma wax ma kàddu yem ma wax, te kàddu yem ma waxoon, lam ma ko waxe woon laa ko waxe Cheikh Amadou Rafaayil, noonee la ko nekkee ba suñu jonni tey. Bu amee lu cay manqué wala lu ñu ca bëgg a dab dabaatal, nun ñëm fa yónni woon la ci li ëpp ci lim ñu digaloon sunu diggante ak sëriñ Rafa. Waaye moom dafa jël li nga xamante nii la ko sëriñ bi digaloon ak la mu digaloon ñam yónni woon ca moom, ak képp koo xam ne rek war ngaa am taxawaay ci sa diggante ak moom, fare fa lépp. Waaw, kon noo ngi sant Cheikh Amadou Rafaayil, di yëkkati sunu kaddu ci turu sëriñ Moustapha, waaye di yëkkati sunu kaddu ci nun ñi nga xam ne ni ma ko waxee tawféex la rek. Lii muy taxawu ba àdduna bi yëpp xam ne mi ngi koy taxawu ci taxawaay bu rafet. Di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko, sunu Borom wéral ko, sunu Borom gën koo defal fekke ak tal.
Amiin, amiin, amiin.
Ba yéene ji nga xam ne moom la am ci taxawu bu rafetaay bi nga xamante ni day taxawu ci ëttub diine, waaye ci biir kër Cheikhul Khadim, waaye ci biir kër Cheikh Amadou Fadal, waaye ci wetu njabootuk Cheikh Mouhamadul Lamine, ci taxawaayu Serigne Moustapha. Serigne Rafa, sunu Borom yàggal ko, sunu Borom gën koo wéral, Sàmm ñëpp, defal leen tawfeex.
amiin, amiin.
Yéen ñiit nga xamante ni yéen a yor liggéey bii te tuuru maanaam jumtukaay yi nga xamante ni la ñuy defe lii, ngeen dippee ko ko, te dara warulu ko lu dul cofeel, di ci nab nabi seen kéemtalaayal kàttan. Sunu Borom bi def naam sañ nañoo tudd organe bu mel ne bii ngeen def, waaye mel ne Al Jazeera wala Iqra wala lu ko raw, waaye nag ngeen egg fa. Te sunu Borom am na ko, mën na ko, ndax li dugg ci seen xol, jàpp leen ci xol ak xel, ba tax ngeen taxawal kër gu mel nii, tuddi ko jëmm ju mel nii, taxawaayam képp a tax, aku meloom ak jikkoom. Kon sunu Boroom yàlla na def seen lii barke boo xam ne dana leen yéem ci yokk, ci yaatu, te ànd ak tawféex.
amiin, amiin. Macha Allah.
Te lu ngeen ci jël ak lu ngeen ci jël di ko joxe, sunu Borom defal leen ci tawféex joo xam ne kéemtaan sunu Borom lay doon. Yàlla sunu Borom am na ko, mën na ko. Ñoo ngi koy ñaan ci barkeb weer wii ñu nekk, waaye di ko ñaan ci barkeb bis yi ñu dëgmal ci sunu kanam, muy bisub Cheikh Mouhamadul Lamine ci waajtaayu Kazu Rajab gob Cheikh Mouhamadul Fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.